Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, tey am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci bisub tey bii nga xam ne bis bu màgg la fi noonu, tey bis bu màgg it ci mboolem umma islamique, képp kuy ab jullit rek bis bu màgg la. Ndax li yonent bi saa wax inna sikri shari'a tansilu rahma, fépp fu ñuy fàttali ko waaye Yàlla yi day mooy jàmbaar yi, maanaam suñ borom day wàcc yërmandeem. Te kenn ku ne xam ne bis bi tey ki nga xam ne moom lañ koy defal mooy ki nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon ne ko mboolem gaay Yàlla yëpp dañ daan sàkku gisu yonent bi donte ci ay nelaw la, yow nag ñëw na ba fii di sàkku ngir gis la. Waaw, ba ca desit wax na ne mboolem turandoo wu mu am ci kaw suuf yaa ko ci gënal. Yoon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Serigne Touba, xamal ko rek mboolem turandoo wu ma mos a am rek borom saam moo ma ci gënal muy Maam Mor Jaara. Kon jàpp naa ne kooku du ko ndaw te doonul koo xam ne it ku ñu war a cof la, wala mu doon koo xam ne ku ñuy war a laam-laamee dara ci moom la. Mu doon koo xam ne ku Serigne Touba bëggoon la. Te loolu dafay firnde wu ci anam yu bëree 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 bëri. Boo xoolee Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne doomi Serigne Touba la, ak Serigne Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo nekk guy mbind, ak Serigne Mouhamadul Bassir, ñoom ñëpp nga xam ne ay leeri Serigne bi lañ woon ko Serigne bu mag bi. Bi nga xamante ni maam Borom Saam jóge na fi, Serigne Touba dafa santaane ne mboolem ku mën a way ne ko ñëpp defal ay marché, na ko ñëpp wayal, ndax yàlloo na ko. Loolu Serigne dëgg la, Serigne Touba la. Boo xoolee ba ca boo demee ba ca Minanu Baaxi Xadim danga fa fekk wayu Serigne Bassir ya ak yeneen i way yu bëree bëri yoo xam ne mboolem ci noonu la tasaaroo séddalikoo ci mboolem doomi Serigne Touba yi, ba ci seex si, ñoom ñëpp defal nañ ko ay way tagg ko, ba ci maam Thierno Ibrahima Fall defal nañ ko ay way tagg ko, kañ ko, bàkk ko, sargal ko. Ñoom ñëpp maase xam ne ab wéeruwaay la woon boo xam ne kojub lislaam la woon boo xam ne kojub diine la woon boo xam ne ku mos a taxaw. Loolu bokk na ci marché bi Sëñ Baara ba mu ko defal ne bu dul woon bu fekkonte ne tey kuñ mën a jote la ay bakkan, danañ ko wutale bakkan yu bëree bëree bëri tey ngir jëmmam ji man fee des. Kon kooku fa mu tolloon ci ñoom kawe na lool, te ñooñu kenn ku ci waxee bakkan amut, kenn ku ci mos a waxee bakkan amut, ndax ñoom weesu nañ loolu. Waaw, lépp lu ñuy wax Yàlla rek ko wax, Yàllaa tax ñu koy wax, te lu ñu def Yàlla tax ñu di ko def, te lépp lu ñu wax Yàlla àtte na ko, te lu ñu wax Yàlla gërëm na ko. Waaw, ndax wax ngir leneen moom bëgg àdduna la, te loolu kon ku koy def saytaane am na ci yow ab cër, te cër saytaane amutoon ci ñoom ab cër. Waaw, kon nag bu fekkente ne tey xam naa dañ koy tënk noonu rek, bu fekkente ne tey dañoo ñëw tey ba ak si ci bis bi ñu di ko ci fàttaliku muy 15 fan ci aw kori, danañ ñëpp maase xam ne ñu ngi fàttaliku ku màgg koo xam ne Serigne Fallou wax na ne mboolem barab bee ñu ko denc nee na mu ngi puukaree woo ci mbooleem xabru yi ci kaw suuf yëpp, di wax ne kii ma ëmb amul kenn ku ëmb ku ni toll. Waaw, kenn ëmbul ku ni toll, loolu Serigne Fallou ko wax. Serigne Fallou moom yaakaar naa lu waaye ñàkk ñàkk pas-pas gëm ko xanaa loo gëmadi gëmadi kenn gëm ko Serigne Fallou. Waaw, te loolu si wax Serigne Fallou. Waaw, kon nag kooku képp ku Yàlla defal tawfeex nga teew ci bisam wala nga fekk ci lu toll ni senn saa, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ne loolu ndimbalal Yàlla la, te ku mooy ki nga xam ne boo ko jëfalee jenn jëf am ñeenti fay. Loolu Serigne Touba waxoon, ndax ne woon na ne lépp lu ko waay defal man nga ko defal, ndax maa ko waroon a liggéeyal. Lépp lu ko nit di defal man maa ko waroon defal, te Yàlla tënk moom ba mënuma ko. Kon ku fa nekk loo koy defal man nga koy defal, kon danaa la fay, ku ko liggéeyal dinaa la fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo waxoon ne mboolem turandoom yëpp moo ko ci gën a tañ tuddee ko, moom it nee na ko dinaa la fay. Maanaam moom ci jëmi boppam it dina la fay. Waaw, Yàlla it dana la fay. Kon moom nag da wax ci waaye na am ñeenti fay ci jënd jëf moo ko jagoo, bur Yàlla moo ko defal te sañ na ko. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, ñi ngi sant bu baax, ndax bu ngeen gisee ñi ñëw nii, màggal gi dafa bokk ci wan leen barab bi siyaar yi, barab yi nga xam ne dees na fi mën a jariñoo, muy kër borom kër gi muy Serigne Moustapha Bito. Moom borom Sam rek la gëmoon, moom la doon noyee. Barab bii ñu jàkkaar lool muy fii, xam ne fi leen bind laa ilaaha illallaah muhammadun rasulullah, barab bii fi la borom Sam wàcce liggéey. Nga xam ne dañoo wax ne nit yi Yàlla yi, Serigne Moussa Ka ñëw na fi muy siyaar ko, bi mu fi siyaaree yàgg fi lool. Bi mu noppee siyaar si Moustapha Bito, si Moustapha ne ko xamal ko ne ko Nit yàlla yi de kenn ku nekk li nga yor ñaare booy dem da nga koy yóbbaale, waaye borom saam moom li mu yor maanaam fii la ko bàyyi, muy ci barab bii. Barab bii jàkka ji fi la borom saam wàcceeb liggéey. 100 rakka yi mu daan def guddi gu jot, wa dem na ba waxtu wi jot mu ñëw ngir waajal ko ngir def ko, fi la ko yàlla moomee. Mooy barab bi moo tax ñu ñëw fi. Barab bi Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi def Irwaaw Nadim ñëw na fi. Nan gën a jege barab man Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi def Irwaaw Nadim ñëw na fii ci Mbàkke. Bi mu ñëwee nga xam ne sëriñ bi mu ñëwee Sëriñ Moustapha moom la fekkoon ci kër gi. Sëriñ Moustapha ne ko fan moo la tax a jóg? Barab ba borom saam mooy fañ ko denc. Mu ne leen déedéet, taxumaa jóg. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo def Irwaaw Nadim, nga xam ne bari na koy waxtaan ci Sëriñ Touba, ci moom mooy ab delluwaayam, ci moom lay delloo. Mu ne ko Touba moo la tax a jóg? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fan moo la tax a jóg? Mu ne ko mooy borom saam fi mu wàcceeb liggéey. Serigne Moustapha ne ko egsi nga, mooy fii ci kër gi. Muy Serigne Moustapha Bito, mooy bàyyi Serigne Sam Mbacké Ndoka. Serigne Moustapha ànd ak moom ba ci barab bi, mu toog ñaan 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 ay soxlaam bu noppi daal di delluwaat. Daan ne lii moom laa daan ne barab bi lépp lu fi waay ñaan yàlla dana ko nangu. Kon nañ xam ne màggal gi barab bii fi la borom saam dëkkaale ji ak boromam, fi lañ ko mujj a gisee. Danañ dem itam ci barab bi nga xam ne fi la doon defee 100 rakka yi. Waaye Serigne Moussa Ka ñëw na fi, yàgg fi lool ci ron garab gu fi newoon, nga xam ne ñii ne ñii nee nañ ak neew la, am ñu ne ak ron la. Yàgg fi lool, bi mu noppee daan ne dama doon déyaale ak new gi. Bari na nit yàlla yi li mu yor dañ koy yóbbaale, waaye borom saam li mu yor fii la ko bàyyi. Kon barab bi ziyaar yi bari na, waaye moo tax ñu ñëw ànd ak yéen fii. Waaw. Dañoo bëgg a xamal àdduna bépp jeexiti nitug yàlla. Kon borom saam jaamu gi mu doon jaamoo yàlla, ndax dafa bari ñoo xam ne bu nee borom saam 100 rakk la daan julli guddi, am na ñu ne ah 100 rakk bari na fa, waaye loolu bari na fa mu ko doon defee moo gën a yéeme. Néeg borom saam ci Mbàkke moo doonoon fii toog, 100 rakk yi fii la ko doon naafila. Moo tax ñu ànd ak yéen ci barab bi nga xam ne fi la wàcce liggéey ci biir kër Serigne Moustapha Bito, ñëw ak yéen ci barab bi nga xam ne 100 rakk yi nga xam ne moom ngeen di dégg, nga xam ne moom la Mamor Diarra soxo woon diirub ak dundam, daan woon nit ñi ñi ñëw di ko ànd ak moom, fii la ko daan defe, mooy barab bi mi ngi nii. Kon loolu lañ bëgg a xamal mbokki taalibe yépp. Ñi ngi sant yàlla bu baax nag, di xam ne bés bi bisum ñaan la. Borom saam moom képp ku ko liggéeyal yàlla moo lay fay. Lam waxoon rek moom borom saam bañut ku koy weer, waaye képp ku koy weer doo fekk weer wa. Diggante Mamor Diarra ak Serigne Touba démb la yàlla dogaloon diggante ba. Kon képp koo xam ne sax daan na jógeem Touba ñëw, képp koo xam ne daan na jóge Touba di fekk Serigne Touba Jurbel Njaareem te jaaroo Mbàkke, danaan la ba xam jaar nga ci borom saamam déet. Bu xamee ne jaar nga ci borom saam sab siyaar dana neex lool, boo xamee ne jaaroo ci borom saam sab siyaar mën naa bañ a neex. Kon Serigne Touba ku fonkoon Mamor Diarra la te fonklu ko, Serigne Touba ku bëggoon Mamor Diarra la te bëgglu ko, Serigne Touba ku liggéeyal Mamor Diarra la te liggéeylu ko. Moo tax ñu ne jënn jëf képp ko jëfal Mamor Diarra yàlla fay la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay la, Serigne Touba fay la. Kon ñeenti fa yooyu yàlla nan dajeeg moom ñun ñëpp ci barkeb Serigne Touba. Barab bi rek lañ leen bëggoon a wan. Jërëjëf yéen ñi fi nekk di ko wattu, jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf yéen ñi koy wattu. Waaw, mën na ñaan suñu soxla bu baax a baax a baax.
Bu ko defee ñu xam ne barab bi ñu nekk mooy barab bi nga xam ne sëñ Maam Mor Diarra fi mu doon naafilay 100 rakka yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëriñ bi ñëw nan di la nuyu ci bés bi, nuyoo bu ànd ak siyaare ak di la ndokkeel ci bis bi, di la ñaanal bu baax suñu borom may la fan wu gudd gu ànd ko wér ci barkeb sëriñ Mamour Soxna Jaara. Ndax dañoo ànd bi ñu ñëwee dem ci barab yu bari yi borom saam nekkoon, muy fi mu doon naafila alxuraan ak fi nga xam ne fi la nekkoon, nga xam ne fi la dëkkaale jeeg boroomam. Ñu ne itam nan jàll ci sëriñ bi siyaar ko, ndax ku ñëw fii ci Mbàkke Xewar yaay bunt bi. Waatul bu yotu mina abwaabiha, dana wax ne kenn du jaar ci kenn du dugg ci kër te jaaroo ci bunt bi. Moo tax lu mel nii fu ñu ñëwee dina ñëw ci nga xam ne yaay bunt bi, xalifa borom saam, ñu ziar la. Ndax ñun sax ñëwoon nañ démb, wax naa ko Sëñ Maxtaar, ñëwoon nañ démb ci ziar bi, waaye mbooloo mi ñëw ak ñi ànd ak ñun moo tax ñu ne leen ca sëriñ bi la ñu dem ziar la. Ñi ngi jégalu bu baax a baax nag, ndax liggéey bi nga nekk ci suba ba léegi ba fii woyof ak bëgg borom saam ak ku jug ngir yàlla ak borom saam doo ko kii. Waaye Mbàkke bu la neexoon nga ñaanal ñu ñun rek ñu dem, lii sax mën naa bañ a am, waaye ñi ngi lay ñaanal bu baax daal nga yàgg fi loolu te wér. Sëñ Maxtaar mi ñu ngi koy nuyu di ko sant, Ndax taxawaayam rafet na ci kër gi. Lépp lu ñu yëkkatil borom Saam ràññiku na ci lool. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, xam ne kàddu yi duñ ko guddal. Liñ ñu waxoon démb rek, Serigne Touba borom Saam, Serigne Touba nee na ku ko liggéeyal danaa la fay, ba noppi diggee ci ay fay. Kon kuy liggéeyal borom Saam, ndigalul Serigne Touba ngay def. Serigne Touba moo ko bëgg, bëggulu ko. Serigne Touba moo ko njëkk a liggéeyal, liggéeyalu ko. Kon moo tax ku ko liggéeyal ñeenti fay yooyu faaw nga daje ak moom. Li nga waxoon démb nag moom rek laa lay waxalaat. Serigne Touba li mu waxoon, kër borom Saam gi moo gën kër yëpp. Ndax li naan mooy li naan bu jagee kër yëpp jag, waaye bu ràppee kër yëpp ràpp. Kon nag ku fi nekkal borom Saam, ñun yaay sun buntu ci Serigne Touba. Gëm nan la lool, bëgg nan la lool, dama koy wax lu bare bare ak mbooloo bi, jàpp nan la lool, te loolu booy doy na. Li Serigne Touba waxoon ne borom lu nekk ci man, li ëpp solo mooy li fi dajale nit ñi, lu ci nekkul ci man ci borom Saam rek la nekk. Te loolu mooy li wér, mooy li wér. Moo tax ñu ne képp ku Yàlla séddi jox la Mamor Jaara, xamal ne am nga cër ci Soxna Jaara. Xaabit la woon, mufti la woon bu ñëpp naw, ku jaar ci moom mujjoon nga doon, mujjoon nga nekk nit ku raw. Kon sëriñ bi, sëriñ Cheikh Mbacke, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal ci bés bi, bésu màggalu sëriñ Mamor Jaara gii, nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Te xam ne ñun de nag ñu ñaanal liggéeyal borom Saam rek ñu ñor, ndax yaay mooy suñ buntu ci Serigne Touba. Moom la ñu Serigne Touba séddale, ku ne am nga buntu, waaye koo xam ne Serigne Touba moo ne ku ko liggéeyal danaa la fay, kenn mësu koo dégg ci kenn. Te liggéey bi màggal gi lu nit def ñëw siyaar si la ab liggéey la, joxe ci ñam liggéey la, dem siyaar yi borom Saam liggéey la. Ñu ngi lay sant Mbacke, di la gërëm, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Si ci yéen ak bokk yi ngeen àndal, di rafetlu jéego yi ngeen nekke. Mi ngeen nekkee ci waajtaay wi ba léegi kenn noppaluwut. Njaboot gi yépp xam nañ ne mbirum borom Saam ñoom rekk la war ñu fésal ko, waaye tamit eggale ko fi nga xam ne fi la war a egg. Loolu tax na njaboot gi yépp boole seen bopp, te yéen ñi ngeen bokk ci biir, ni nga ko waxee, ñëwoon ngeen démb, te la ngeen jiital mooy àndandoo dem ziyaare ji borom Saam, ni ngeen koy defe at mu jot. Mboolem ku ngeen bëggal aw yiw rek ci loolu yi ngeen nekk ngeen koy woo, ba tax na moo waral seen jéego yi. Sëriñ bi mënta ñàkk yëg ne ñu mel ne yéen ñi ngi fi te gisewut ak yéen, firndeel leen ay cantam, ay ngërëmam, ndax yéenay ay njabootam, te lim bëgg ay njabootam nekk ci ngeen nekkal ko ci.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñ borom gën a gunge seeni jéego, gën a defal leen tawféex ju yaatu ci borom Saam, ba li ngeen ci bëgg a jëmmal yépp ngeen jëmmal ko, te ngeen ñaanal ko moom itam, ngeen xam ne fii mu nekk nekkalu fi ku may borom Saam. Li yéeneem lépp mooy mboolem li njaboot gi di xalaat ak bëgg koo jëmmal ci seen ëttum maam bi, mu jiitu ca kanam, ànd ko ak ñoom ba ñu jëmmal lépp. Loolu rek mooy yéeneem. Kon nag mi ngi sàkku ci yéen ñi nga xam ne yéen la bokkal borom Saam te nekkal leen fii, ngeen dolli ko ay ñaan, suñ borom gën a dolli ak wéram, gën a dolli aw fanam, gën a sottal ay mbiram, ndax xam na ne ay mbiram yépp daf koo soppi muy mbiri borom Saam rek. Te xam na ne li ngeen bëgg a jëmmal lépp mooy ndonol borom Saam rek. Ndono loolu nag xam na ne moom la ko Yàlla moom la Yàlla dogal mu tege ci loxoom. Waaye nag fas yéene wu cee def lum àndut ak njaboot gi. Kon nag ñi ngi dalal xelam bu baax ci nii ngeen nekke, di ànd ak ñëpp, di leen gën a xuusal ci borom Saam, ñu gën koo xam, gën a tasaare mbiram. Loolu mooy liggéey bi, ndax moom njariñul kese la. Njariñul kese nag loo xam ne suñ borom ba mu koy sàkk daf ko sàkkoon ngir rek mu xettali àdduna ak itam jàngale lan mooy mbir mi ca dëgg-dëgg. Kooku nag ñëpp a ko war a xam, ca lañ ca war a xam te mën ko caa xam. Ndax moom Lay sirroom moom lam ca waxoon leer na.
Dëgg la.
Waaye nag am na wet goo xam ni ku ne mën na koo xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu nag ku ne mën na cee liggéey.
Dëgg la.
Kon nag ñii nga àndal ñuy tas xibaar yi, ñoom itam liggéey bu kawe kawe ñi ngi koy def ci loolu, ci fànn googu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci turu sëriñ bi. Di ñaan suñ borom barkeel seenub liggéey te yëkkati ko ba mu dem ca kaw a kaw a kaw. Sëriñ bi sant na leen baax, gërëm na leen baax. Ñu ñaan ñu teewe koy at yu baree bari te ngeen fekk ko fi, te suñ borom defal ñu tawféexi borom saam ñun ñëpp.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.